Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Actualité, ñu ngi leen nuyu baax te leen ziar. Tey la dimanche 21 juillet 2024, 21 heures, 20 heures, 20 heures 1 minute. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp baax, di leen gërëm ci ñi j'aime ak ñi commentaire, ñi partager, ñëpp rek ak ñi boole ñëpp, rawatina ñooñu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen gërëm. Fi ñu toll nii nag, le 10 bu ma juumul moom lañ ubbi woon chaîne bi, moo wala boog moom lañ njëkk a def vidéo le 10 bi. Waaw, mooy bi ma ko annoncé rek, yaakaar naa bu ma juumul moom lañ ko ubbi woon. Te booba ak léegi tey la 21, am nañ 1000 abonnés. Kon ñoo ngi leen ci gërëm, ñu ngi di ko yaatal ba ñeneen di ko gis di abonné. Waa Turquie ñoom ci jamono yi ñu jëm danañ envoyé ay navire de guerre foofu ci côté géeju Somalie gi pour protéger foofu ñuy génnee pétrole bi foofu ci géej gi, ci benn accord boo xamante ni daal ñoom signé nañ ko ak waa Somalie, moom moo waral lool. En tout cas, motion bi nga xamante ni présenté nañ ko parlement wu Turquie bi, autorisé na seen chef de l'état bi di Erdogan pour mu jël lu mat 200 ay forces armées yóbbu leen foofu ca Somalie, rawatina foofu ci seen géej googu. Waaw, Somalie sàkko gis ngeen nag, su loolu day may waa Somalie ji daal di mën a xeex lutte contre terrorisme ak yeneen menaces yi nga xamante ni ñoo ngi ko fay wax. Somalie googu nag moom léeg-léeg ñàkk sécurité dafay xaw a yaatu lool lool. Waa Turquie ñoom ña ngay tuumaal waa Grèce, wax na fi mu toll nii dañuy def ay pexe pour jéem a def seen benn base maritime foofa ca nu mu tudd sax seen île boobu nga xamante si ni Turquie ak waa Grèce dañ koy xëccoo, ku ci nekk di wax naan sa moroom, ku nekk di wax sa moroom naan maa ko moom ak yooyu. Nu mu tuddati, tur bi mi ngi sama xel mi, mooy kii boobu ñuy xëccoo rek, benn île boobu nekk ci seen diggante. Waa Turquie naan ñoo ko moom, Grèce naan ñoo ko moom. Seen coow yooyu nag yàgg na, bi yàgg loolu moom yàgg na trop trop. Léegi nag président Erdogan moom dafa wax te ci dimanche ji daal di wax ne ñoom tamit ginnaaw waa Grèce ci pexe yooyu lañ nekk, ñoom tamit ñu pare nañ pour def fa tamit ñoom seen base militaire foofu ca foofu ñuy xëccoo. Bu fekkee dem nañ ne daal ba gis ne soxla nañ ko, ñoom mën nañ faa def tamit ñoom seen installation militaire ak yooyu. Waa Corée du Sud ñoom tamit déclaré nañ, waxati nañ ne seen dëkkandoo boobu di waa Corée du Nord, seen ballon yooyu ñu fa daan sànni te daan ci def ay mbalit ak yooyu, defati nañ ko tey ci dimanche ji. Loolu la Corée seen l'armée ba daal di xamle. Président Amérique bi fa nekk nii nag moom di Joe Biden, mu mujj na wax dogal, mujj na wax ne day du nekk candidat ci seen élection présidentielle yi war a am 5 novembre bi ñu jëm, incha Allah. Mais dafa mel ne pression bi metti woon na, waaye mujj na bàyyi, mujj na bàyyi. Rek ñoom média yi xaw nañ ko sonal di wax ñenn nit ñi ba defoon demoon nañ sax ba nit ñi jàpp ne bu demee élection yi, wala ñenn ci nit ñi jàpp ne bu demee ci élection yi tamit Trump da koy gagné facilement. En tout cas lu mën a xew rek, moom mujj na bàyyi, moom Trump moom moo ko xamle ci benn publication boo xamante ne ni def na ko ci page X am. Nga xamle ne moom day bàyyi ba noppi wax ne Kamala Harris mi nekk vice président, ndaw soosu nekk vice président Amérique, moom la bëgg mu remplacer ko. Moom Biden mi nga xamante si ni 81 ans la am, 81 at moom la am ci jamono yi. Wax na ne tamit dana wax ak na seen waa réew ma ci semaine bi ñu nekk nii, ci lu jëm ci décision bi nga xamante si ni jël na ko pour génn ci élection présidentielle yi. Wax na ne tamit moom doon honneur la woon ci moom ci dundam Mu daal di liggéey li mu liggéey en tant que président. Bu daal di wax na nag malgré que man mii kat dogu woon naa ci ne damay nekkaat candidat pour laajaat beneen mandat, waaye nag fi mu toll nii moom jàpp naa ne lii sama intérêt parti di sama intérêt réew mooy ma daal di bàyyi candidat, ma daal di bàyyi sama candidature bi dama concentré wu kese ci sama fonction président bi ma nekk nii, daal di àggale li des ci sama mandat bi. Daal di wax ne man nag maa ngi wane sama njàppale ak sama dëgëral Kamala Harris pour mu nekk candidat sunu parti bi di nu mu tudd sax démocrate ñoom. Waaw, nee na moom lay jàppale. Jàpp sàkku na tamit ci ay àndandoom, maanaam ñu volontaire jàppale ko, jàppale Harris moom. Sàkku na ci ay àndandoom daal ñu daal ko jàppale. Man nag dama gis ci ñenn média yi daal di wax ne moom bu fekkee moom Kamala Harris mi wuutu na Biden, bu fekkee loolu mujj na jàll, mu wuutu Biden nekk seen candidat, nekk candidat démocrate yeeg yooyu, moom mooy mujj nekk première jigéen goo xamante si ni nekk na jigéen goo xamante si ni nit ku ñuul la daal, nit ku ñuul la daal di bokk ci jongante présidentielle. Man nag li may jaaxal Kamala Harris moom dafa xees picc, moom may jaaxal. Xëy na kon day xeesal, mën naa am, waaye daal gis na ay média yu bind wax ne moom nit ku ñuul la, xëy na ci nit ñu ñuul la bokk, mën naa am kon dafa xeesal, waaye daal kii na. Am na yeneen tamit ñu ma ko daan dégg mi ñuy wax naan moom lesbienne la ak yooyu, wan xiyaas billah, nañ ci Yàlla musal. Yooyu yëpp daan nañ ko wax ci seen vice présidente boobu. Ay nit loolu moom yàgg naa koo dégg. Lii nag lii ma gis yenn média wax ko kay moom moo bett, moom mooy nit ku ñuul la, ndax man ba ma ko xamee ba léegi wala ba ma ko tàmbalee gis ba léegi dafa xonq moom. En tout cas Biden Kamala Harris la bëgg mu nekk candidat démocrate. Am na ci benn député sax démocrate bu wax ne Kamala Harris moom mooy nekk candidatu parti démocrate bi te dana gañe élection yi ñu jëm. Waa CNN sax wax ne jëlee nañ ci ab responsable bu mag a mag bu bokk ci parti démocrate ko wax ne jàpp nañ ne maanaam kilifa yu mag a mag yi ci seen parti boobu ñoom danañ roy Biden ci jàppale Harris, Kamala Harris moom. Même njiital démocrate yi nekk foofu ca chambre des représentants États-Unis yi, Majlis Nuwaab ba, moom wax na ne Biden moom dafa jiital am réewam ak parteem ak sunu avenir moom la jiital, moo tax mu doxalee ni daal intérêt yi seen réew ak seen parti ak yooyu moom la jiital ci yëfi boppam. Beneen sénateur tamit bu wax ne Biden lii mu def nii mooy jël réewam jiital ko, nee na loolu nga xamante si nii jiital gi mu jiital réewam rek moo tax mu daal di jël décision bi nga xamante si nii jël na ko rek, mu nekk décision bu jafe-jafe mooy génn ci élection présidentielle yi. Léegi nag républicain yi nag ka leen jiite foofu ca Majlisu Nuwaab ba tey muy Mike Johnson dafa wax ne bu fekkee Biden moom amul capacité pour nekk candidat, kon nag moom ginnaaw amul capacité, amul ay man-man yoo xamante ne nii mën na ko tax mu daal di nekk candidat, kon nag moom ca saasa fi mu toll nii dafa war a démissionner. Ginnaaw mënut a nekk candidat, kon koy kooku wërta mën a nekk président, kon nag fi mu toll nii dafa war a démissionner ci nu mu gën a gaawee. Trump nag daal di wax ci CNN la wax ba tey, daal di wax ne ci première déclaration yi nga xamante si ni première déclaration bi nga xamante si ni def na ko après bi adversaire am boobu di Trump bu bàyyee, Biden bàyyee, dafa wax ne moom li mu jàpp moom Trump nee na gagné Kamala Harris moo gën a yomb gagné Biden, loolu la wax. Wax na ne tamit Biden wóortoon a nekk candidat ci élection présidentielle yi ba yokk ci yeneeni xeeram moom Donald Trump.
Nee na tamit ci biir ay waxam sax ci xeer yi ma ngay wax naan Biden ci pexe kese la nekk président, de yoon wi mu jaar ba nekk président, nee na ci ay fen kese lal lalu ak ay nouvelles yoo xamante si ni dañ koo fabriqué. Mooy loolu la Biden, loolu la Trump wax ba tey. Waa Reuters nag ñoom dañoo wax ne bu ñuy sukkandikoo ci seen source, Biden ba démb ci ngoon, ci samedi ci ngoon samedi ji, moom li mu décidé woon mooy continuer nekk candidat. Waaye nag nee nañ ay 1h45 ci ngoon, ci waxtu les États-Unis boobu, ci seen waxtu yooyu foofu ca les États-Unis, 1h45, ci la xamlee ne moom kat fi mu toll nii day daal di bàyyi. Donc kon mbir maa ngoogu rek, voilà. Yaakaar naa li ma ci wax mën nañ cee yem ba ëllëg incha Allah, ndax boo léegi ñëw ci yenn réaction yi nga xamante si ni moom la waa bitim réew yi di def ak ndax Kamala Harris dana mujj nekk candidat bi ak yooyu yëpp ci kanam lay leer, candidat démocrate yi wala déet ak yooyu des na ci ñëw incha Allah. Waaye tey daal yaakaar naa liñ ci jotoo, liñ ci waroon wax di ci ëpp solo wax waxees na ko ci. Président Ukraine bi wax na tey ci dimanche yi, daal di wax ne moom am réewam di Ukraine, ndeysaan, moom sax Trump kii Biden jàppale na ko bu baax a baax, moom fës na ci lool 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 sax ci jàppale ko moom président Ukraine bi. Moo tax ñoom seenu ëllëg dara wóoru ci daal Ukraine fan lay mujj. Waaye moom nag xëy na yu bare bari bettu ko, même sax moom boo dee xool yenn discours am, boo ko dee jàngat, da ngay xalaat ne da ngay gis ne même Zelensky mi sax mi ngi bàyyi xel an bu fekkoon ne sax Biden bàyyiwut, retiré wut candidature am, Trump gañe ko. Loolu mi ngi ko doon xalaat, mi ngi ko doon xalaat. Boo xoolee ay discours am yu mujj da ngay sentir lool. Léegi nag li mooy nekk l'avenir Ukraine moom après 2025, ndax fii tamit ku ñu fi fal novembre tamit 2025 ngay jël fonction. Moo tax guerre Russie beeg Ukraine moom probablement ci sama xalaatu bopp mën naa bañ a demee noonu nag, waaye yaakaaruma ne dana amaat at daal, dana amaat at, man yaakaaruma ko. Waaye nag mbir yi day xaw a changé, moom a ci jaaxal. Waaye fi ñu toll nii daal, fi ñu toll nii moom, yaakaaruma ne guerre Russie bi ak Ukraine bi danañ xeexaat ci lu tolloog at wala kon ci la yem. Gis ngeen Trump moom nga xamante si ni favori la pour l'instant ci élection yi, moom nee na bu toogee dana jeexal guerre bi. Gis ngeen européens yi ñoom ba léegi ñu ngi leen di jàppale nag, waaye xaw nañoo wàññi tuuti. Xëy na anglais yi ba léegi daal mel na ña ngi jàppale Ukraine bu baax. Bu dee France moom, gis ngeen Emmanuel Macron moom bokk na ci ñi gën a radical, waaye moom boo ko français yi sanctionné ci seen ñaari élection yi fi amoon, mooy élection européen yi ak yu France yi, législatif yi passé, bañ ko sanctionné deux fois boobu ak léegi, gis ngeen moom xaw naa wàññi ni mu radicalé woon ci affaire yi. Moo tax yooyu yu mat a sóoraale la. Président Ukraine bi, li ma doon wax rek mooy tey ci dimanche dafa wax ne ñoom seenum réew di Ukraine dafa soxlawoo ay armes yoo xamante si nii à longue portée la, day mën a dem fu sori. Su ko defee ñu daal di mën a aar seen ville yi ak seen force yi, ci aar leen ci avion wala ci drone yi Russie yi nga xamante si ni Russie ñoom toujours ñu ngi leen koy jëmale. Nga xamante si ni loolu la wax daal, ginnaaw bi nga xamante si ni waa Ukraine ñoom démb ci guddi dund nañ ay drone yu bari yoo xamante si ni ak i missile yoo xamante si ni Russie lancé na ko ci guddi gi. Ba ci sax tey ci suba te wala boog tey avant président Ukraine di wax loolu, force armée l'Ukraine bi ñuy annoncé woon nañ daal di wax ne bii mooy cinquième fois Russie di utiliser façon attaque yi ci ay drone ci diirum 2 semaine.
Attaque drone yu bari yu baree ni Russie mi ngi koy bi mooy cinquième fois mu di ko def ci 2 semaines yi. Wax na nag bu dee foofu ca capital ba moom amul drone yu fa egsi, ndax nee na mboolem arme yi nga xamante si ni Russie da ko lancé woon wutali foofu ca capital bi, ñoom dañ koy intercepté avant mi àgg ci capital bi. Bu dee nag démb ba tey, ñoom l'armée Ukraine xam ne nañ ne seen système défense anti aérienne ñoom yàq nañ 35 drone ci 39 drone yi nga xamante si ni ak i missile yi nga xamante si ni Russie dañ ko lancé woon démb ci guddi. Wax nañ ne tamit Russie 10 bërëb ca Ukraine moo leen doon ciblé ci seen attaque yooyu. Waa Russie nag ba léegi ñoom ñu ngay continuer di avancer foofu ci Ukraine, ndax tey seen ministère de la défense bi annoncé nañ ñaari dëkk yu ndaw, xëy na du ay dëkk yu mag nag, ñaari dëkk yu ndaw yoo xamante si ni waxate nañ ne nangu nañ ko foofu ca Ukraine. Ñoom waa Russie, seen ministère de la défense bi ñoom ñoo xam ne lool. Ñaari dëkk yooyu nag foofu ca Lugansk ak Kharkiv lañ nekk. Loolu yooyu bokk na ci xew foofu ca Ukraine ci jamono yi nga xamante si ni président Russie bi Vladimir Poutine ak Bachar al-Assad, président Syrie bi, ñoom ñoo nga doon waxtaan ba président Syrie bi di Bachar al-Assad feddalil na tey ci dimanche naataangoom bu Russie bi, wax ne Russie continué gi nga xamante si ni continué nañ ko di ko sax ci seeni position, ci seeni continué gi nga xamante si ni continué nañ di ko dëgër ci seen position. Loolu day établir désormais benn monde multipolaire. Ba tey moom Bachar al Assad mu daal di wax ne politique gu Poutine ak wala dana politique yu Russie yi ak position Russie yi, loolu day feddali ne day confirmer ne ñoom kat ndeke dañoo taxaw taxawaayu puissance boo xamante si ni day dox pour lu baax am ak jàmm am, boroom doole joo xamante si ni loolu mooy itam daal lu baax ak jàmm, koo xamante si ni day jàppale principe ak valeur ak respect yooyu la yëngu pour souveraineté réew yi. Président Syrie bi moom moo ko xamle. Naataangoom bu Russie bi nag di Poutine moom wax na ne ñoom dañuy continuer di jàppale waa Syrie, jàppale goo xamante si ni ko sax lay doon bu dëgër ci ñu mën a défendre seen souveraineté ak seen unité réew ba indi fa jàmm ak fexe daal ba garantir seen sécurité nationale ak stabilité am. Na ne tamit seen relation yi ñaari réew yi di Syrie ak Russie ngay gën a développé, di gën a jëm ca kanam, di gën a jëm ca kanam. Relation yi yooyu yëpp intérêt ñaari peuple yi ñoom ñoo ci nekk. Wax na ci yeneen ak yeneen moom Vladimir Poutine. Ñu jàll ci leneen. Chefu Ansarullah Yamani, seen njiit la Abdul Malik al Houthi, déclaré na ci dimanche daal di wax na les capacités de dissuasion de l'ennemi israélien, nee na fi mu toll nii jeex na, jeex na. Te nee na loolu moom Israël dootul amat dara loo xamante si nii ak yooyu. Wax na ne tamit ñoom Houthi yi fi mu toll nii defar nañ ay ngànnaay yees ci guerre bi pour jàppale ci waa Gaza. Daa di wax ne ngànnaay yi ñu ngi koy utiliser kem étape bi ñu toll rek ak guerre bi, maanaam guerre bi étape bu mu toll am nañ ngànnaay yoo xamante si nii mu lañ ci war a utiliser. Ba tey moom njiital Ansarullah Yaman wax na ne peuple Yaman bi ñoom ñu ngi jàpp fu ñu jàpp mooy continuer di jàppale population Palestine bi, te jàppale googu ñu leen jàppal maanaam dara du ci deñ, duñ ci dellu ginnaaw ci seen position boobu, position définitive la. Ba tey moom njiital Houthi mu daal di wax ne lu guerre bi di gën a yàgg rek foofu ca bande Gaza, nañu xam ne ñun Ansarullah Yaman yi dañuy dem Ci beneen étape bu yees. Ne nag noonu nga xamante si ni moom la ñu violé, pénétrer espace aérien bu l'ennemi bi ak drone, seen drone boobu nga xamante si ni dafa réer mër radar yi Israël yeeg yooyu, comme noonu mu ko réere, drone boobu ñu lancé te mu réer ko. Nee na loolu mooy cinquième étape ci guerre bi ñu nekk nii, te nee na étape boobu fi mu toll nii ma ngay continuer. Wax na ne noon bi, ñoom ennemi bi, ñoom du ñu nekk ci sécurité mukk, ba ci sax loolu nga xamante si ni ñoom nee ñooy yaay mooy seen capital, loolu ñuy tuddee seen capital bi di Yafa mi Tel Aviv, loolu sax du am sécurité. Yeneen ak yeneen. Moom njiital Houthi yi nee na nag frappe yooyu nga xamante si ni moom la Israël def foofa ca Al Hudayda, nekk foofa ca Yaman, nee na loolu rek da koy def pour wan seen peuple beeg yooyu, wan leen dara daal, pour am lu mu leen wan. Looloo tax donc mu di ko def. Waaye nag nañu xam ne loolu nga xamante si ni moom lañ def ci sunu dëkk bi, loolu dana indi yeneen escalade ak yeneen mbir dana ko indi. Lii sax du leen indil dissuasion bi nga xamante si ni ñoom dañu ko ñàkk waa Israël, attaque bi ñu def ca Yaman, loolu du tax ñu amaat ko.
Wax na ne ñoom fi mu toll nii ñu ngi ci guerre bi te dañuy continuer di gën a développer. Wax na ñoom ñu ngi nekk ci guerre bi te daanaka ñoom fi mu toll nii li ñuy gën a dem di gën a am doole. Wax na laneen ak laneen daal loo xamante si ni wax na ko moom njiital Houthi yoone. Seen Houthi yoone yooyu nag, seen branche militaire bi, seen porte-parole bi, wala sax bo groupe Houthi yoone gépp daal, seen porte-parole bi di Mouhamad Abdou Salam. Bu dee Yahya Sarih moom moo nekk porte-parole militaire, waaye Abdou Salam mooy am jamaa bépp, mooy seen porte-parole. Wax na ci Al Jazeera, wax na ne ñoom jàmmarloo yi nga xamante si ni moo leen jàmmarloo leen seen l'ennemi bi di sioniste yi, dana nekk boo xamante si ni jàmmarloo bu ñu ubbi lay doon, boo xamante si ni du am te du am fu muy yem, ay frontière, du am ligne rouge boo xamante si ni dañ naan fii duñu ko romb. Buñ di jàmmarloo seen waa Israël, duñu am ay yenn règle yoo xamante si ni dañ naan nii lañ jàmmarloo ñoom. Déedéet, luñ leen mën rek, luñ leen mënal dana leen ko def. Noppi moom Abdou Salam, porte-parole bi, daal di wax ne israéliens yi nañu xam ne Houthi yi ñoom danañ indi seen réponse à tout moment. Mën nañu xalaat à tout moment Houthi yi mën nañu indi seen réponse. Te daal di wax ne sax seen installation yi nga xamante si ni dafa sensible ak mboolem ay ci ay wuute yu ci ay niveau yu wuute, ay maanaam ay mustawayaat yu wuute, nañu xam ne israéliens yi nañu xam ne loolu dafa nekk, dana bokk ci sunu cible. Ginnaaw bi nga xamante si ni tey jii sax seen ministère de la santé ba ñoom Ansaarullahi Yaman yi wax na ne ñu faatu lim ba àgg na six personnes, ñi amee gaañ-gaañ mat 83 ci bombardement yooyu nga xamante si ni moom la Israël defoon démb. Ci jamono yi tamit journalu Israël boobu di Maarif xamle na ne pooru Eilat ñoom fi ñu toll nii taxawal nañ seen liggéey, taxawal nañ seen liggéey ginnaaw bi nga xamante si ni navire yeeg bateau yeeg yooyu, navire yi ñoom dañoo tële, mënuñoo romb pour ñëw foofa ca port ba. Ndax kat li ko waral mooy Ansaarullahi Yaman seen activités yi ñuy def moom moo tax ba tey mënatuñ faa romb di fa ñëw. Kon Eilat seen port ba taxaw na, loolu la journal Maarif bu Israël xam ne. Port boobu sax seen directeur ba moom moo xam ne loolu, journal bi jàllale ko ba nee na sax lim bu bëree bëri ci ña fa daal liggéey ñoo xamante ne jot nañ leen libéré, jot nañ leen libéré, ba nee sax bu ñu moytuwul dinañ obligé daal di libéré genn wàll ci ña fay liggéey. Hamas bi ak Israël bi tey moo nekkoon 290e jour bi depuis bi Israël commencé l'agression bi nga xamante ni mu lay def foofu ca bande de Gaza. Benjamin Netanyahu, avant muy génn di dem foofu ci Washington, moom yónni na ab délégation ñu war a dem foofa ca Qatar pour négocier ci alxamis bi ñu jëm. Waa Israël sax seen ministre de l'énergie moom jàpp na ne fii ak 2 semaine war nañoo mën a am ak déggoo, accord.
Ministre de la défense bu Israël moom sax ma ngay sant Biden ci jàppale gi nga xamante si ni jàppale na ko Israël ci année yi. Wax na ne sax jàppale gi leen jàppale fi mu toll nii kenn mënu koo xayma ci ay njëg, mënuñ leen koo fay daal. L'armée israélienne bi ñoom yàq nañ ñaari installation commerciale, seen bulldozer tamit rasé nañ ay suuf yoo xamante si ni ay palestiniens ñoom ñoo ko moom foofa ca Beit Hanina, nekk foofa ca nooru Jérusalem occupé bi. Bu ñu sukkandikoo ci commission de résistance au mur et aux implantations, wax na ne ci premier semestre année bi kilifay Israël yi ñoom màbbu nañ lu mat 318 établissements commerciaux palestiniens foofu ca Cisjordanie. Ba tey am na ci sax yeneen 359 yoo xamante si noonu notifié nañ ne dañ koy màbbu. Yeneen 359 am na 85, 359 yooyu, 85 yi foofu ca Jérusalem googu la ñu nekk ba tey. Président Israël bi moom Isaac Herzog wax na ne président Biden moom mooy premier président Amérique boo xamante si ni ma ngay visiter Israël ci jamono yoo xamante si ni Israël mi ngi ci guerre. Tey jii ñoom noon yi ñoo doon xeex ci seen biir, ñoom noon yi ci ñi nga xamante si ni dañuy jàppale Netanyahu ak ñi koy opposé foofu ci Tel Aviv. Ñoom armée Israël bi sax am na ci seen ñeenti soldaar yoo xamante si amee nañ ay gaañ-gaañ foofa ca Rafa, nekk ci sud Gaza bi, Gaza bokk sax, sud Gaza bi. Yooyu ay site yi Israël ñoom ñoo ko xamle, daal di wax ne sax ñeent ñooñu am na ci koo xamante si ni gaañu gaañu metti na lool lool lool. Ci jamono yi nga xamante si ni ñoom noonu ñi ngay wax ne ñu ngay continuer seen opération spéciale yi ñuy def contre infrastructure yi nga xamante si ni Hamas ñoom moom la ñu amee foofu ca Rafa ak yooyu. Foofu ca Rafa googu sax ci la démb ci ngoon ci la Hamas, foofu la Hamas annoncé wax ne am na ay force Israël yu ñu faat, am ñu amee ay gaañu gaañu ginnaaw giñ leen piégé. Même porte-parole armée Israël bi sax confirmé leen am na soldat Israël bu amee gaañu gaañu méttee métti ci xeex yi am foofu ca sud de bande Gaza.